Alors, si je vous dis Maulana Cheikh Al Islam El Hadj Ibrahima Niass, Valdiodio Ndiaye, Serigne Mboup, di ngeen xalaat benn région spécifiquement. Tey ji moom la ñuy am ci De quoi est-il le nom. Pape Mbaye Diaw, ginnaaw ba ma la nuyoo ba noppi, tey ji fan nga ñu yóbbu ak fan la tur bi cosaanoo?
Waaw, tey ñu ngi fii nga xamante ni moo di ci rond point bi nekk fii ci mairie ci Kaolack, fas yéene waxtaane li nga xamante ni moo di Kaolack, daal di xool Kaolack lan la signifié, lan la wund. Est-ce que ñi nga xamante ni ñoo dëkk Kaolack xam nañ moo boobu fu mu jógee ak lan moo tax dëkk bi ñu koy wooyee Kaolack? Dañuy daal di def rek lu dul dugg ci askan wi, xool ñoom ba xam xam nañ Kaolack lan la signifié.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd?
Alaaj bi tey.
Alaaji bi tey. Kaolack.
Fan la jógee? Ah, effectivement, loolu nag moom xaw ma ko moom. Waaw.
Kaolack nga dëkk?
Waaw, fi laa dëkk, fi laa nekk rek fi mu toll, mais juddoowuma fi nag waaye.
Mais xamoo Kaolack daal lan lay tekki?
Ah non, franchement moom loolu moom xaw ma ko moom.
Kaolack nan la tudd?
Maam Mbutu Saw daf fee wàccoon benn bés jënd guro. Ba mu jëndee guro nag, xaar ko guro bi lax, mu ne Kaolack. Xam nga déggul olof, loolu mooy indi turi Kaolack nag.
Sëñ bi, noo tudd?
Man maa ngi tudd Ibrahima Diallo.
Ibrahima Diallo. Ibrahima Diallo, yow dawalkatu moto Jakarta.
Waaw, dawalkatu moto Jakarta la, waaw.
Ibrahima, yow Kaolack nga dëkk?
Waaw, Kaolack laa dëkk, waaw.
Ibrahima, suñ la doon laaj tey Kaolack lu mu tekki, lan la wundul, lan nga ne xam?
Non, loolu moom xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, tur bi moom xaw ma lan lay signifier moom Kaolack.
Da ngaa dégg nit ñi naan Kaolack.
Kaolack rek laa ko déggee, parce que man dëkk ma fi nag, wax dëgg Yàlla. Man pël la, étranger laa fi, damaa ñëw rek di liggéey. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom xam naa ne ñi nga xam ne d'origine Kaolack lañ, ñàkk dinañ la si mën a wax dara.
Gannaaw ba nga xamante ni nag daal dinañuy dugg ci askan wi, waxtaan ak ñoom, ñu ci bëri nag li nga xamante ni moo di Kaolack xamuñu noo bi fu mu jógee ak lan la wund. Ba loolu ba moo tax nag dañuy dem seeti ki nga xamante ni moo di Mor Diarra Thioune, mu daal di ñuy xamal Kaolack fan la jógee ak Kaolack lan la wund. Sëñ Mor, ñu bëgg na xam turu Kaolack fu mu jógee ak lan moo ko wund.
Version yi bari na. Am na ñu ne mi ngi jugee ci baatu njaago, am ñu ne mi ngi jugee ci baatu pël, mais bi ma jàpp na mooy bi gën a wér te histoire jox ma ko, Kaolack, Kumba Dàgg Sira Mbóoj nekkoon jabar buur Saalum Mbegaan, soxnaam moo ñëw ko woon ak njabootam ak alalam, ka woon xat ci moom. Mbegaan na ko da koy sancal foo xam ne day yaatu, mu nekk fa, mën faa nekk ak njabootam ak alalam. Comme géej gi mi ngi nekkoon tout près, ndax Mbegaan moo indi géej gi kawoon, mu wax dag yi nañ wut fuñ ko sancal ci wetu ndàngaan gi, mais fekkoon na forêt la woon aussi, am ay suuruur, genre garab boo xam ne la day am ay dëkk, amoon tamit werek, ay garab yu werek ñoo fi nekkoon ak suuruur. Am na yeneen xeeti garab yu fi nekkoon, mais suuruur ak werek ñoo fi ëppoon. Mais fekkoon na ñu daggoon suuruur yi ak werek yi, defaroon ko mbaar. Buur Saalum Mbegaan defaroon ko ci mbaar. Léegi bant yu sew yi fi desoon, ñu lakkoon ko nag, mu nekk lakk boo xam ne dafa jóoru bari. Biñ ñëwee ñu xool rato foofu, mu nekk espace bu rafet bu jekk, ñu daal koy sampal foofu ay néegam. Biñ ko sampalee néegam, dellu buur Saalum Mbegaan na leen: "Fan ngeen dalal Kumba Dàgg?" Ñu ne ñoo ngi ko dalal ca ndàngaan ga ca kaw lakk ga. Ndàngaan ci séeréer mooy tefes. Comme dañoo lakk faxas samp, ñu ne ca ndàngaan ga ca kaw lakk ga. Nee nañ foofu la turu Kaolack jóge. Kon Kaolack, version yi bari na, mais man bi ma histoire jox mooy ndàngaan gi ci kaw lakk gi. Waaw, foofu la turu Kaolack jógee.
Voilà, sëñ Mor nag, dégg ngeen noonu nga xamante ni noonu la ko waxee. Di jaajëfal sëriñ Mor mi nga xamante ni moom itamit indi na ci ay leeral yu yaatoo yaatu. Kon di leen dig jox dox dig daje beneen yoon ci beneen rubrique De quoi est-il le nom.
Merci beaucoup Pambay Diaw. Boustane Sam Bongré, abattoir Marcel Farba Maroun, Léona, mu di ay quartiers yu nekk ci Kaolack. Très rapidement, El Hadj Malick, yow xamoon nga tur bi fi mu jógee? 7h40 jot na daanaka.
Mais daanaka jot na. Li ma ci xam mooy li ci historien quoi.
bi wax
Donc mais mu nekk dëkk bu nga xam ne dëkk bu am histoire la quand même, parce que bañ fay tabax port bi ak lu ni mel, amoon na ay jafe-jafe lool, ba nga xam ne sax kii di Maba Diakhou Ba bu Nioro du Rip ak Lat Dior ci xeex nañu ak Pinet-Laprade pour jël li nga xam ne moo di port bi nekk foofu. Donc nekkoon na vraiment dëkk bu nga xam ne am na cosaan ci wàllu mbay gerte gi ak ci wàllu xorom bi nga xam ne itamit am na fa doole lool. Mu nekk aussi dëkk bu nga xam ne daje ña fay daje daf bari nañu lool. Carrefour la.
Carrefour la, absolument. Merci beaucoup Alaaji Malick.
Serigne Mboup nekk maire bi ci jamono ji ñu nekk, ñu koy ñaanal moom it mu.